Bismil ilaahi werekaanu Bamba, njamee ngi diiti joow pakeem ca bël ba. Bismil ilaahi werekaanu Bamba, njamee ngi deeti joow pakeem ca bël ba. Ku lab ci géej moole di xeeñ sa mboor ma, ku dee ci jéeri gaay sange njoor ma.
Waaw, ñu ngi suñu leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax ci seen teewaay fii. Waaw, tey li nga xam ne moo ñu andi fii ci Daaru Karim mooy di def li ñuy wax seetal dëkk bi ngir waajal gani Cheikh Massamba yi war a ñëw ci màggalu Daaru Karim gi nga xam ne ñu ngi koy def lundi le 16 février 2026. Yàlla dogal na nag bi ñu tàmbalee liggéey bi ba léegi mi ngi dox normalement. Ñuy sant bu baax a baax monsieur le maire Abdou Lahad Ka ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci bi kër Sëñ Massamba wootee, ndax fi nga xam ne mooy yoon wi, ku ne xam ne ne rang-rang bi xawoon naa naqari. Avant mbale mi la gradeur bi ñëw tàmbali di neexal yoon wi, ba bu ngeen ci jaaree di ngeen gis ne rang-rang bi bokkut ak bi ngeen daan jaar, ndax gën naa nooy ba dafa ñuulut, waaye ni tëli yi mel la mel. Loolu kon ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gëm. Gradeur baa nga ne ba léegi nii mi ngi ci mbedd yi suuf yi nga xam ne xaw nañoo bari suuf, di ko gën a neexal pour ñu mën faa jaar. Camion yi nga xam ne itam ñooy camion matériaux yi nga xam ne mairie bi jënd na ko pour wàllum tonni mbalit ak yooyu yëpp itam ñu ngi nii teew. Seen i chauffeur a ngi nii, sëñ Jili Saw a ngi nii, sëñ Saliou a ngi nii, camion yaa ngi nii taxaw. Waa UCG itam ñëw nañ ak seen matériel ak seen personnel, andi nañ seen pelle mécanique, ñi ngi tibb mbalit mi di yóbbu. Kon daal li ñuy wax mooy ñi ngi sant commune bu Touba di ci turu monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ñi ngi koy sant moom ci taxawaayam, ci joxe gi mu joxe matériel bi, waaye itam jox leen carburant, andi personnel bu doy, liggéey bi dara taxawu ci. Ci loolu la ñuy sant itam sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey boobu. Xaadim kat di doomu monsieur le maire Abdou Lahad Ka, waaye moo jiite matériel yi, moo leen yor, mu joxe ndigal yoo xam ne ñim ko jox itam defe nañ ko ni ñu leen ko sante. Lépp daal mi ngi jaar yoon. Ñi ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi sant bokk taalibe yi itam, ndax liggéey bi li ci ëpp ñoo koy def, waaye matériel bi nga xam ne maire bi indi na, ñi ngi koy jëfandikoo ci nu mucc ayib.
Abadan ba xëy buur budul koona ñi yeete gaay yandoor, dootuñu yeewu abadan ba xëy buur. Waxal bu kaawululu teg ala saadaati la Bamba wax ca way wa bul sakkaati. Waxal bu kaawululu teg ala saadaati la Bamba wax ca way wa bul sakkaati. Xerawlu leen te ñëw nu xawtoo ngaaka, bàjjo ba daanu na ci digg géej ga. Xerawlu leen te ñëw nu xawtoo ngaaka, bàjjo ba daanu na ci digg géej ga. Wallaay Sëriñ Masamba keroog bam ne jirim fa Kawlax, géej gaa nga ànd ak dex ga léppi falax. Wallaay keroog bam ne jirim fa Kawlax, géej gaa nga ànd ak dex ga léppi falax. Mama siyaati.
Koy defee chaque année rek wala chaque événement boo amee fii nga xam mooy Touba. SONAGED dafa nekk kër goo xam maanaam ñëpp ñëpp la boot. Mu nekk Société nationale de la gestion intégrée des déchets. Ñu nag gis naa ñu ngi nekk délégation départementale bu Mbacké. Ak bu nee départemental bu Mbacké nag, Touba dafa nekk dëkk boobu daanaka moo ci ëpp, moo ci gën a peuplé. Léegi tey ñu ñëw fii ci Daaru Karim pour couvrir wàccaayu màggalu Daaru Karim. Tey nag ñu ñëw fii ak ay n'importe importante mobilisation, ñëw fi ànd ak ay machine, benn machine pelle mécanique, yor fi ñaari camion. Aussi tamit ñu ñëw fi àndaale ak agent yi xam maanaam ñu ngi toll ci 15 agents, pour ñu xam si maanaam mbalit mi nga nekk fii yëpp ñu mën ko évacuer, jëlee ko fi incha Allah, pour waajal màggal gi. Xam si maanaam gan ñi wala pèlerin yi ku ci ñëw da nga fi fekk dëkk bu set wicc incha Allah. Loolu mooy taxawaayu SONAGED. Ñu koy def ci këru diine yëpp, di ko def ci fépp foo xam ne événement am na fa, SONAGED dafay ñëw, muy avant, pendant ak après événement bi yëpp. Moom wax dëgg Yàlla moom bi ñu fi ñëwee gis nañ fi maanaam taxawaayu ay responsable yoo xam ñu ngi fi. Bi ñu ñëwee ñoom ñi ñu boole dañoo topp seen ginnaaw, comme niñ ko bëggee rek chaque jour noonu lañ koy defee. Bu ñu ñëwee dañ leen laaj seen xalaat, ni leen ah liggéey bi nan ngeen bëggee ñu defee ko noonu. Bu ko defee ñoom ñoo naan ñu lii ak lii lañ bëgg. Bu ko defee ñun ci ndigalu suñuy kilifa ñoo xam seen délégué départemental muy Pape Daouda Ndiaye ak délégué régional Issa Faye, ñoom dañuy jox ay ordre. Bu ko defee ñun tamit bu ñu ñëwee ñi ñu boole ñooñu la ñuy àndal liggéey liggéey bi. Wax dëgg Yàlla bi ñu fi ñëwee ba léegi tamit amuñu fi benn jafe-jafe, ndax neex nañoo àndal, neex nañoo liggéey, parce que moom génn ñu seen loxo, chaque jour ñoo ngi.
Wàllu setal la ñu wax.
Waaw, chaque jour comme ñun bu ñu yóbboo ci benn dëkk fu ñuy def intervention, suñuy kilifa dañ fi jiital benn équipe boo xam ne dañuy ñëw xool situation initiale bi.
Bu ñu ñëwee, bu ñu xoolee situation bi, xam ni dëkk bi lii la méngoo ci matériel pour ñu indi ko fi, loolu dañ koy indi. Moo tax tey bi ñu ñëw, ñu indi fi benn pelle mécanique ak ñaari camion yoo xam ne ñoom ñooy chargé mbalit bi. Indaale fi ay 15 agents yoo xam ne dañu ànd ak seen superviseur. Bu ko defee mbalit bi nekk ci dëkk bi yëpp ñu jëm ko fi jëlee. Te it chaque fu ñu dem tamit, maanaam dañuy yokk matériel bi ñu xam moom la ñu yóbbu, ndax dëkk bu nekk ak la nga fa war a yóbbu ci matériel. Loolu moo waral tey bi ñu ñëwee ñu ànd ak loolu lépp indi liggéey boobu noonu, liggéey bu set. Tey jii nii fépp foo ngeen gis bi ñu ñëw nag, wax dëgg Yàlla xawoon naa tax, mais ak kii bi ñu àndal, jàmbaar yi ñu àndal, bi ñu ñëwee ñoom liggéey na liggéey bu set. Wax dëgg Yàlla, pèlerin ku ci ñëw tey jii fu la neex mën nga faa lal toog. Waaw, parce que ñun suñu liggéey chaque jour dafa am suivi quoi. Ñun avant lay doon, pendant ak après magal bi. Avant bi mooy li ñu nekk ni instant ñu ngi defar mbalit bi, di ko génne koñ yi, mbalit bi ñu génne ko. Pendant magal bi dañ fiy ñëw andi fi ay caisse polyben yoo xam si maanaam dañ koy teg, ay disposition yoo xam si maanaam dañ koy teg, ñoom bu demee mbalit ci lañ koy def. Après magal bi tamit ñun tamit dañuy ñëwaat fépp foo xam si ay mbuus am na fa wala dara am na fa, dañ fay jaar rakkalewaat ko, balewaat ko mu set. Loolu mooy suñu liggéey ñun. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, ndax gis nañ taxawaayu waa dëkk bi. Bi ñu ñëwee aussi tamit mobilisé wu nañ, génn nañ. Nit moom boo bëggee ku la jàppale da nga ciy jiitu. Tey ñun loolu lañ gis ci ñoom. Ñun aussi tamit ñëw nañ, jàppale nañ ñu, jàppale nañ leen. Tax SONAGED lii rek mooy liggéeyam, fépp fu mbalit nekk da ko fa war a jëlee. Waaw, li ñuy wax chaque jour rek, maanaam bañ a taxal, seetal chaque jour moom bañ a taxal da koo gën. Ñu ngi leen di lancer benn appel tamit, ñi nga xam si ñoom ñooy ñëw ci màggal bi, ñu def ko comme seen kër. Buñ ñëwee, buñ naanee mbuus, amuñu fu ñu ko sotti, nan ko def seen i poche ba ñuy boîte. Waaye ñun aussi tamit li ñu war, dinañ fi andi ay caisse polybenne, def ay bac. Bu ko defee yow loo naan nga sotti ko ci bac yi te bañ a taxal. Maanaam bu ko ku nekk defee comme sa kër rek, yaakaar naa dëkk du tax. Ñu leen jaajëfal, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Xam naa keroog ba muy nuyoo Sayxi Bamba, rilwaan te jël na ko mu jës yeneen ba. Xam naa keroog ba muy nuyoo Sayxi Bamba, rilwaan te jël na ko mu jës yeneen ba. Xam naa keroog ba mu rañaane Kawlax, murid ya yépp seeni ruu xaw naa lax. Xam naa keroog seex ya ne woon barsax, seen ruu yépp dajaloo ne suq. Xam naa keroog seex ya ne woon barsax, seen ruu yépp dajaloo ne suq. Xam naa keroog jigéeni wuurul ay ni, mbég nañu mbég moo xam ne doonin may ni. Xam naa keroog jigéeni uurul ay ni, mbég nañu mbég moo xam ne doonan may ni. Keroog rijaal ya woon.
Waaw, li ñu mën a jàpp ci bis bi tey day bari na. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat a Seexuna Seex Ahmadou Bamba, waaye di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Nekk noonu di ko ñaanal Sëriñ Mamoor Anta Sali Mbàkke mi xalifa Sëriñ Masamba, moom itam mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ni ñu koy defee at mu jot rek, nga xam ne su waxtu wi teroo wala su weer wi teroo, comité d'organisation bi lu jiitu weer bi teru dañuy dajaloo, su weer wi teroo dañuy dajaloo waxtaan. Ci lañ nasoon jàpp mbale mi ginnaaw CRD bi ñu defoon, CRD régional, réunion régionale bi ñu defoon ci gouverneur, ñu jàpp ndaje mi, ñu jàpp mbale mi, bisu mbale mi tey jii di vendredi le 6 février 2026, ànd ko ak waa SONAGED, waaye ànd ko ak waa mairie bu Touba Mosquée te kilifa ga di Serigne Abdou Lahad Ka, ànd ko ak mbooleem kuréel yi nga xamante si ne ñoo nekk ci wàllu set ak setal ci biir dëkk bii di Touba, waaye ci gox yi nga xam si ne ñoo wër dëkk bi di Touba. Waaw, tubaarkàlla, am nañ ci satisfaction bu baax, muy SONAGED, muy mairie bu Touba, ñoom ñëpp remplir nañ li nga xamante si ne ñoom la ñu waxoon ak ñun ci wàllu mbale mi. Bu dee mairie bu Touba def na ko à 100%, bu dee SONAGED def na ko à 100%, bu dee taalibe yi nga xamante si ne ñooy taalibe yi Seex Masamba ak soppey Seex Masamba, ñoom ñëpp it def nañ ko à 100 wala 200%. Rawatina mention spéciale nag fédération bu Sëriñ Masamba, ndax am nañ ci taxawaay boo xam si ne ku ñëw fi la leen fekk, waaye kuy dem it fi la leen di bàyyi fii ba màggal ga, ba après màggal ga, ñoom itam ñun ak ñoom ñooy àndandoo liggéey bi. Waa xanaa gën a farlu ci set gi, rawatina environnement bi nga xam si ne moo wër pencum Daarul Karim, waaye li nga xam si ne mooy biir Daarul Karim ak ci buntu Daarul Karim, ñu yokk set gi, mais aussi yokk kaaraangeeg set gi ci biir njaboot gi, Waaye ci biir dëkkuwaay yi ba nga xamante si ne gan yi ñuy séenu, incha Allahu rabbi, bu ñu dikkee danañ fi mën a fekk ak set, suñu demee danañ fi mën a bàyyi ak set. Loolu la ñuy dénk suñu bopp, di ko dénk mbooleem ñi nga xam si ne sañ nañoo wax ak ñoom ci lii nga xam si ne moom lañ bokk ak ñoom. Loolu rek lañ ciy fàttali suñu bopp, di ko fàttali ñëpp, incha Allahu rabbi. Modou Biram Diop la di santit mbooleem comité d'organisation bi, rawatina ñi nu àndaloon séq mbale mi, ñoom ñëpp, soxna Maam Isa Ahlu Café, mbooleem daayira yi rek, bëgguma lim, waaye mbooleem buntu kër sëñ Massamba yi, ñoom ñëpp remplir nañ mission bi en 100%.
Rahmaan rahim. Barke borom Tuubaa, barke Cheikh Massamba. Gannaaw bu ñu nuyoo mbokki àddina, jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi, di ci teg Serigne Mamor Mbacke Massamba mi nga xam ne moo fi tooyee jotaayub Cheikh Massamba. Xam naa kaddu yi du gudd, kaddu yi soññee la ak kaddu yi woote. Ku ne xam na ne Daaru Karim, bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, ñu koy def at mu jot, li ëpp ci organisation bi day delluwaat ci biir liggéeyub fédération Ànd Liggéeyal Serigne Massamba. Ku xam fédération Ànd Liggéeyal Serigne Massamba xam ne ci kër Sëñ Massamba lu ci ëpp ci ab liggéeyam foofu la jëm. Kon mel na ne dëgmal nañ bis bi nga xam ne benn bis la ci sunu ci événement yi nga xam ne ñun moo gën a mag ci nii taxawee. Day mel ne tey jii mooy woote bi nga xam ne moom lañ ci njëkk a woote, muy mbale mi, ginnaaw CRD yeeg yi nga xam ne jaaroon na fi, ñu ànd ko ak waa comité d'organisation bi. Tey jii itam naka mbale mi, ñu def mobilisation bu am solo, ànd ko ak comité yi nga xam ne maanaam ñoom lañ àndaloon liggéey bi yëpp. Dañuy def li nga xam ne moom lañ daan def, mooy woo taalibe kër sëñ Massamba yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo jokk ci biir fédération bi. Waaye itam dañuy profité ci loolu gën cee woo ñëpp, ndaxte ku ne xam ne ne dëkk bii ñu ne defe màggal gi, ku ne xam na ne ab sanc la boo xam ne biñ ko sancee yàggut ci saayir, waaye nag day mel ne laaj na lu baree baree bari ci ay taxawu. Mel na ne ni ko ñi jiitu léegi lime, muy ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, def nañ ci ay liggéey yu ama am solo, waaye nag ku ne xam na ne bay ci sa wewu tànk.
Jumaay Jurbel jooy na mook bayam ba, moo ko fi deeti boole yetti kaala, di roy Sëriñ Tuubaa du xiili xaala. Moo ko fi deeti boole yetti kaala, di roy Sëriñ Tuubaa du xiili xaala. Yelloonte yow nga ba wi Seex Masamba.
Maaleykum sëñ bu baax, jërëjëf. Ñoo leen lu bari, leen siyaar, leen jaajëfal, di rafetlu woote bi nga xam ne sëñ Mamor jaarale woon na ko ci sëti sëñ Massamba yi, ñu woo taalibe yi ñu ñëw fii ci dëkk bi Daaru Karim ngir waajal bi sëñ Massamba bi, ndax sëñ Massamba moom lu ko waay defal sa bopp nga ko defal. Kon nag mbooleem taalibe yi ñu ngi leen sant bu baax ci massivement bi ñu def pour liggéey ci dëkk bi, di leen jaajëfal, di xam ne mbooloo mi bari na te liggéey bi macha Allah ñi ngi ànd ci seen gannaaw di ko rafetlu bu baax. Di leen sant tey séentu mbooleem taalibe yi nga xam ne mënuñoo ñëw ci mbale mi, ñu waajal bis bi ñu jëm muy bisu sëriñ Massamba, te amuñu lu moom, te ku bokk ci kër gi ni ko sëriñ bi waxee woon, bu ko siite mayee na nga ñëw ci bis bi ànd ko noonu, bu lu ko fekkee génn nga bitim réew foo nekk mën nga ko faa defee. Kon nag mboolem taalib yi nga xam ne aju nañ ci kër gi ak dëkkandoo yi nga xam ne ñoo bokk Daaru Karim gu sëriñ Massamba gi ak Daaru Karim sëriñ Mor Faty Khary Gueye yëpp, ñoo ngi leen di woon ñu ñëw jàpp ci bis bi, ànd ñun ci liggéey bi, ndax kenn ku nekk fa nga dëkk foofu rek nga am, ndax bari nañu fi dëkk ñoo xam ne sax bokkuñu ci kër gi, waaye nag Yàlla dogal na ñoo leen joxe kër. Kon ñooñu nag ñoo leen woo ñu ànd ñun ci bis bi, ànd ñun ci liggéey bi. Di leen sant bu baax, di leen soññ. Waaw, mbale mi de moom fi mu toll ñu ngi 50% daal. Ñu gën a góorgóorlu waat rek, gën a booloo, faxe xaar ndigalul sëriñ bi, ndax comme sëriñ baa ngi ci biir te ñun ñoo ngi ci biti di ko taxawul nit ñi ak di leen ko soññ. Ñu soññiwaat mbooloo mi rek, ñu génn kër yi, wër kër yi, loxati fépp, ndax kuy séntu gan kat da nga leen di war leen a teeru, tere leen fa nga leen dalal war naa set. Kon nag mbooloo mi, taalib yi ne ci kër yi, ñu ngi leen di soññiwaat ñu génn li biir li wër jumaa ji, li ne ci biir kër sëriñ bi lépp ñu loxati ko ba sëriñ bi ñaanal ñu delluwaat ci kër ga. Jërë ngeen jëf. Mu jëm biir dëkk ba te ñaa Daaru Karim gi tuyau bi fi jëm 110 la rek. Léegi nag tuyau yu mag yooyu moo yóbbu ndox, moo tax moo tee ñu am ndox. Kon nag ñi nga xam ñoo yor wàllu ndox, ñi ngi leen di soññi ñu góorgóorlu ci màggal gi, fexe ba ndox nañ ko defe woon daaw moo bañ a ñàkk, ñu renforcer ñu tuyau yi jëm si dëkk bi ba pèlerin yi ñëw mën a am luñ mën a waaje, mën a am luñ jàppe. Loolu daal lañ leen di soññ ci ñu yor wàllu ndox mi, ndax ndox ma manqué na fi at mu nu mu manqué fi, te maanaam néew doole tuyau yi moo koy waral. Kon ñu yokkal ñu tuyau yi mu dugg ci dëkk bi. Jërëjëf. Mi ngi am ndox, mais ndox mi dañ ko évacuer mu jëm biir Touba, ndax tuyau forage bi fi nekk moom daanaka mën naa yor dëkk bi, ndax profondeur bi 310 mètres la. Def nañ fi réserve d'eau boo xam ne 6000 mètres cubes la. Bu amoon forage muy pompe sax, château d'eau muy pompe ci dëkk bi, duñ manqué ndox, mais kii bi dafa umul pompe bu yóbbu ndox mi. Fi mu toll lañ ndox mi ñu defoon ca màggal ba tey ma nga fa tege, amuñu lu ko génn ca château d'eau, ca réservoir ba. Kon loolu ñi ngi leen ci ñaan ba lañ ci àgg màggal ñu def ci ay moyens yoo xam ne nit ñi dañ ko mën a jariñoo. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Baax, ñu ngi leen nuyu bu baax, sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Di yeesalaat suñu njébal baax ci Cheikh Massamba mi suñu buntu Serigne Touba, mi suñu yaakaar tey ak ëllëg. Am mbégte bu baax fii ñu teew tey ci suufu Touba Daaru Karim di waajal màggalu Cheikh Massamba, muy bis bu mag bu am taarix ci yoonu murid. Tey nag ñu ñëw di setal dëkk bi comme niñ ko baaxee defee ci at yëpp rek. Màggal gu xew dinañ dem setal dëkk ba, bis ba jotee ñu ñëw ànd ak ñoom bis ba. Waaye tey nag ñun ñoo aaye. Tey ñu ngi fii ci Daaru Karim fas yéene setal dëkk bi, ànd ko waa Ahlu Café Touba yëpp. Fédération yi yëpp ñëw nañ. Boo xoolee fédération yi nga xam ñoo tënk mbaleem Touba mi, ñëpp teew nañ fi, ñu àndandoo setal dëkk bi ba mu set. Ñu noppee nag door waajal màggal jëm ci màggal gi. Waaw, mbale mi moom daanaka ci programme annuel lañ ko def, ndax heure bu jotee rek fu waaye nekk rek bokk ci Ahlu Café da ngay daal di ñëw. Xam comme dañuy setal ëtti jàmbur yi moom suñu kër jot a wax, dañuy daal di ñëw setal dëkk bi ba mu set wecc. Ñu tàngal café yi, bernde nit ñu yenn fi sëñ bi ñaanal ñu dem, ñu dellusiwaat waajal màggal gi, ci demee ne conférence beeg jotaay yi fasantikoo yi ñu fi dem ba ci bisu màggal ga, lépp dañ koy taxawu, bernde yi ak café Touba yi, ànd ko suñu kilifa yi tedd yi, suñu baay bu baax bi di sëñ Maam Anta Sali Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg lool. Waaw, ndax cet dafa bokk ci diine islam, rawatina nag suufu Touba li ci sëñ bi wax, ku ci setal lu toll ni sa keruk loxo rek am nga kër ci àjjana. Ak set li ci islam wax ak ni mu ko bëggee, kon war nañoo taxaw gën ci góorgóorlu bu baax ci hygiène bi, góorgóorlu ci cet gi, farlu ci lépp nag. Set nag buñ ko waxee du mbale dëkk bi rek, mbale suuf si, setal xol yi, setal jëmm yi, setal ruu yi, ndax xol yi tamit war nañ ko bale, setal ko ba mu set, rafetal ko. Loolu moo war a jiitu ci li ñu def. Waaye nag war nañoo góorgóorlu ci cet gi moom bu baax a baax. Daayira yi nag moom ñu ngi ci góorgóorlu moom, wax dëgg Yàlla, ndax waagal sëñ Massamba moom saa yu xewee boo fi ñëwee ak fu ci mel ne Laylatul Qadr Daaru Karim, ñëppay ñëw, ku bokk ci kër gi, ku ci bokk ñëpp di nga ñëw barkeelu, ndax sëñ Massamba moom ñëpp ko bëgg, ñëpp dañoo am ci moom ak cofeel, moo tax lu mu xewle rek ñëppay jóg. Waaw, xanaa ñu góorgóorlu rek, def ko rek ni ko sëñ bi bëgg ci dëkkam bi, mu dëppoo ak diine islam ak jigéen ni mu war a comportement ci diine. Ñuy góorgóorlu baax ci muur suñu cër, di góorgóorlu baax ci moytu jaxasoo góor ñi jigéen ñi, comme ni ko sëñ bi bëgg ci dëkkam bii rek. Bu ñëwee ci màggal gi daal, ñu def li nga xam moo tax ñuy woote ak màggal: julli, jàpp julli, jaamu ya, jàng alxuraan, wérd, salaatu ala nabi, ay istixfaar, ay basmal, lépp lu waaye mën nga yor sa kurus di ko def, te bañ a dem ci neenuk neen rek, bañ a ñëw di sañse rek ak toilette, fàtte ni dañoo war a màggal bi Cheikh Massamba, ndax kat moom amul woon jotut leen lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa sangam bu tedd ba, di ko maasal xasidaam yi, foo ko mosaan a fekk mi ngi liggéeyal Yàlla, di jaamu Yàlla, di wéetal Yàlla. Kon sëñ Massamba bu xewlee bisam, ku fi ñëw war ngaa mën a delloo sa bopp ci Yàlla, delloo sa bopp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sëñ Massamba, ndax moom kat jaamu Yàlla ak bind ak maas ak def lu baax rek la xamoon.
Jébbal Sëriñ Tuuba mu def boroomam, keroog ndeyam boole na yaari buumam. Jébbal Sëriñ Tuuba mu def boroomam, mu dellu jébbalaat ko Seex Masamba ngir feddalee ko njébbal ak baayam ba. Keroog ndeyam wax na fa wax joo xam ne sañee fu koo biral bi doonil may ni. Ku weddi lii nga dem laaj ko Sëriñ Ndaam, moo ma ko wax, moo sant woon keroog daam. Keroog la Bamba mësa tiim ci duniyaa ba nam wuy ji Yàlla raw na mbër yaa. Lelam ba mooy biddiw boon calaar ba, taarix ba amaan sa sin mooy taar ba. Leeram mbirum ci doom nga am na firnde noorul jalaali.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, Seexul Xadiim, Seex Masa, sant Seex Masamba, di ñaan suñu maam moo suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaan Seex Mouhamadou Moussa suñu borom dolli ay leeram, barkeb Seex Masamba. Di wax dëkk bi liñ sant nañ Yàlla bu baax, ndax nit ñi niñ taxawee ñëwee nañ, wax dëgg ñëw nañ wuyu si nañ sëriñ bi ci woote bi mu woote woon ngir setal dëkk bi, ngir waajal bis bu màgg boo xam ne si ne amul benn bis bu ko gën a màgg ci moom, muy màggalu Daaru Karim. Di ñaan ñu yegg ci ak jàmm te suñu borom defa ci bépp ñaan, lépp luñ sàkk suñu borom defa ci lu kawe njort, barkeb Seex Masamba. Ginnaaw loolu, dëkk bi moom liñ ci waxoon daaw rek lan lañ ciy wax. Dëkk bi bari na ay bëgg-bëgg, bari na ay jafe-jafe yu ñuy jànkonteel ci wàllu yoon, ci wàllu santé ak ci wàllu éclairage ak ci wàllum ndox. Yooyu yëpp nag, bu dee wàllu yoon wee moo ci ëpp importance, ndax damay wax ne nit ki santé munta aw yoon lu dul ne aw yoon wa ñuy jaar pour dem ci santé ba dafa aw yoon. Kon raana bi nga xam ne si ne Moo jóge ci hôpital bu mag bi, hôpital Cheikhoul Khadim, digg dugg ci biir Daaru Karim. Sëriñ bi mi ngi sàkku ku ko ko defalal, ku ko ko defaral ba nga xam ne si ne képp ku jógee fii bëgg a dem ca tëli ba Daaru ba jëm Daaru Musi ci hôpital Cheikhoul Khadim, dana yomb ci yow. Ñu ngi koy sàkku. Bu loolu jàllee, dispensaire beet Yàlla dogal na bañ ko fekkee ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi ciy góorgóorlu. Ñi fi nekk jàmbaar lañ lool, ñu ngi taxawu ñi nga xam ne si ne ñoo patient yi nga xam ñoo feebar, ñu ngi ciy def lépp luñ man. Waaye nag jumtukaay, seeni jumtukaay des na lool, ndax boo xoolee lal yi nga xam ne ci la ñuy évacuer, ci la ñuy entrer nit ñi, manqué na fi, ak yeneen ak yeneen. Ambulance amuñu ko, te fii lim boot dafa bari. Kon daal sëriñ bi loolu bokk na ci ay càkkutéefam, di ko wax autorité yi ak ñëpp, képp koo xam ne si ne mën nga ci dara. Bu loolu bu dee ci wàllum ndox mi, am na forage bu ñu fi def fii boo xam ne si ne war na toll ci ay 4 at wala 5. Forage bi nag Yàlla dogal na bari na ndox lool, waaye day faral di am gàllankoor. Gàllankoor gi muy am mooy pompe bi daa nekk pompe direct, dafa amut château d'eau. Am na bassin buñ fi tabax boo xam ne si ne bi ñuy bëgg a màggal ci mois de août bi, màggalu Touba, ci lañ ko ubbi woon. Ba bassin boobu fi mu toll nii man dem naa fa, visité naa ko, mi ngi duy ndox ba fees dell, waaye bassin ba demul ci réseau bi, ndox ma demul ci réseau bi. Waxtaan naa ceeg ñi ma ci war a wax rek ñëpp, xëy na ñoom it lañ ma wax mooy mbirum pompe la wala lu ko dugal war a dugal ci réseau bi, waaye amu ko daal, amul daal lu ko dugal ci réseau bi ba ndox mi foofu la teg. Ba dañoo mujj delloowaat pompe bi mu nekk en direct. Mu nekk dafa toll nii direct lay doxee, forage bi direct lay doxee. Heure bu courant coupé, ñëpp dañu manqué ndox, ku doon am ndox dootoo am ndox. Bassin boobu nag bu Yàlla dogaloon mu dox, benn muy dox ak pompe wa ilaa muy dox noonu, ñu ubbi ko muy mën a dox noonu, bu mu ci doon it dana saafara, boo dana yàggal jëmmi pompe bi, ndax bu boobaa pompe bi bu duyee bassin ba bassin bi fees moom dana mën a noppalu, pompe bi nekk ci biir teen bi. Bu ko defee réservoir bi di jox réseau bi. Man daal xalaat naa ne noonu bu amoon, xëy na manqué ndox mi ñu fiy faral di am dana saafaraw. Loolu daal ñu ngi ciy interpellé kilifa yi ak ñëpp, képp koo xam ne si ne am nga ci xalaat wala nga am ci man capacité, ñu ngi la ci interpellé, sëñ bi nga la ci interpellé pour nga dimbali ko ci, ndax Daaru Karim kat dafa yaatu gannaaw. Forage bi dafa yaatu gannaaw bi, ndax moom moo jaar jigéen ñaari penc yëpp, forage bi moo leen jox ndox. Ñaari penc Daaru Karim yëpp forage bi moo leen jox ndox, moo jox Njaxaay ba Asalem, dem na ba Asalem Soxna May, jóge fa dem Alieu. Kon forage bi yaatu na, nañ ci jàppale sëriñ bi defal ko ba mu du forage buy taxaw. Bu loolu yàllee, ci wàllu nekkin éclairage bi fii, wàllu ñàkk sécurité am na fi, ndax boo gisee ni mu mel, dafa nekk dëkk bu nekk sànce la, dëkk bu nekk sànce boole yi nga xam ne si ne ay tabax la yu àggut, yoo xam ne seen i borom ñi ngi tabax te àggut. Loolu lépp bu fekkente ne Yàlla dogal na amul éclairage boo xam ne si ne leer na ba képp ku bëgg naka su dul noonu ñu mën laa nga ma am leer naay boo xam ne si ne doo am foo làqatu ba def ko. Loolu dana sëriñ bi sàkku na ko ci dëkk bi lool, ku ko ci mën a dimbali. Bu loolu jàlleet, ñu ngi ñaan ñi nga xam ne si ne ñooy sécurité, gendarme, commandant bi nga xam ne si ne moo yor zone bi, commandant Belal bi nekk Belal, ñuy defar Daaru Karim ronde. Yenn saa yi ñu toog ba yenn saa yi benn waxtu yi ñu ñëw ronde bi Daaru Karim, Daaru Karim gi yëpp. Buñ ko dee def, buñ leen fi gisee seen oto dong, suñ ko gisee ñi nga xam si ne dañuy def naka su dul noonu, buñ fi gisee, duñ ci gis de gis oto gendarmerie dong, danañ am luñuy tiit, danañ am lu ñu ragal. Looloo sëñ bi mi ngi ci interpellé autorités yi ak ñëpp ñi nga xam si ne ñoo yor loolu. Bu loolu jàllee, sëriñ bi mi ngi wax ci di wax taalibe yi nga xam ne si ne da leen a daggaloon ay pàkk fii ci Daaru Karim, de wax ne leen am ngeen loo xam ne si ne de ñi ko bëgg te nekk seen i nawle, nekk taalibe Cheikh Massamba te amuñu ko, Yàlla dogal yéen la suñu borom dogal ngeen am ko, ndax séddale matale amul fenn. Xëy na lu yéen la Yàlla dogal ngeen am ci, kon bu Yàlla dogalee ngeen am ci natt bi, def rek waay góorgóorlu leen defar pàkk yooyu ñoo leen jox ngir jëmmi Cheikh Massamba, te ngeen bañ a bàyyi noonu am naa ko rek daal di denc saw këyit wala dara, am naa fa pàkk denc saw këyit. Sëriñ bi bëggeewu ko noonu.
Nañu dimbali sëriñ bi ci dëkkam bi di sëñ Maam Mor, ci dëkkam bi nga xam mooy Daaru Karim. Dëkk dimbali gi nag bokk na ci képp koo xam ne si ne am nga fi pàkk ci Daaru Karim, nga defar ko, saytu ko, def ko ba nga xam ne si ne yow nit dafa yeewoo. Loolu mooy bëgg-bëggu sëriñ bi, di ko lancé, di ko wax ñëpp ñoo xam ne si ne am nañ ci pàkk.
Seex Bamba daldi laaj mbiram boroomam, mu ne ko bàcc raw na ay moroomam. Seex Bamba daldi laaj mbiram boroomam, mu ne ko bàcc raw na ay moroomam. Seex Bamba daldi laaj mbiram boroomam, mu ne ko bàcc raw na ay moroomam. Seex Bamba daldi laaj mbiram boroomam, mu ne ko bàcc raw na ay moroomam. Seex Bamba daldi laaj mbiram boroomam, mu ne ko bàcc raw na ay moroomam. Bismillahi rahmaani rahim. Qaala Seex Ibrahima Jóob.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke borom Tuuba, barke Cheikh Massamba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di siyaare baax, leen balaax li balaax, di ñaan Yàlla su borom subhanahu wa taala bool ñu jéggal, di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha, Yàlla su borom guddal aw fanam te Yàlla doon ko wér kattan ba li mu yéene liggéey lislaam, yéene ko liggéeyal sëriñ bi lépp, mu jëfe ko ni ñu ko bëgg te ànd ko taalibe bi soppee ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaye di ko ñaanal sëñ Mamour Anta Saly Mbàkke moom Cheikh Massamba, di ñaan Yàlla su borom yokk aw fanam te yokk xéwlam te kàttanal ko ba li mu yéene liggéeyal waajur, yéene ko liggéeyal lislaam, Yàlla su borom dimbali ko ba mu jëfe ko ni ñu ko bëgg ci barke Sëriñ Tuubaa. Tey nag ñu ngi fii ci Daaru Karim, di pàkk bu sell, di pàkk bu Cheikh Massamba, ànd seen nag suñu jëwriñ ji nga xam ne si ne mooy Baye Fallou Sëriñ Mbàkke Bousso, muy sëñ Mamour Bousso, jógee ba Touba Guédé, di suñu wëllër, di suñu sëriñ, di suñu jëwriñ. Lépp loo xam ne nekk nañ ci liggéeyu jëm ci yoonu Yàlla ak sëriñ bi rek, wax dëgg Yàlla, saa su ne buñ gestu dañuy gis, muy Daaru Karim gi, muy Daaru Karim gi, muy Laylatul Qadr, muy lu mën doon, fuñ gestu dañu gis. Li waral lii nag mooy pëseefam ak tur wi nga xam ne si ne moom lañ koy wooy, muy Baye Fall sëñ Mbàkke Bousso. Baye Fall nag buñ xasee wax moom coono dikkal na la, waaye nag lépp loo xam ne woote nañ ko lislaam ca teewaay kon moo waral, ndax Poroxaan la jóge nii, jaarul këram, coono bi ak pëseefam la àndal ak bëgg rek, ak bëgg fépp foo xam ne taalibe yi teew nañ fa, mu ñëw jëmmal leen, ñaanal leen, moo tax mu jóge Poroxaan tey ñëw. Kon sëñ Mamour, ñu ngi lay daal ak jàmm fii Daaru Karim, di ñaan Yàlla su borom guddal sa fan te Yàlla barkeel la ba li ngay yéene liggéey lislaam, yéen ko liggéeyal sa waajur ba, yéen ko liggéeyal sa maam sëñ Mbàkke Bousso, Yàlla na Yàlla sama borom dimbal ba nga jëfe ko ni nga ko bëgg ci barke sëñ Tuubaa. Kon xam naa jox ko kàddu yi rek, su ko defee mu yëkkati kàddu siyaaram ak ñaanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokk taalib, ginnaaw bu ñu julee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa bu wér, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool, suñu borom dolli wéram ak kàttanam ba li mu yéene ci yoonu Sëriñ Tuubaa ak lislaam suñu borom def ko fan wu gudd ak wér, moom njaboot Sëriñ Tuubaa ak taalibi jullit yëpp. Waaye naka noonu di ñaanal xalifa Sëriñ Masamba muy Sëriñ Mamoor, suñu borom yàggal ko fi lool, moo ay rakkam ak njabootam gépp ak taalibi ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñuy sant Yàlla bu baax, di la gërëm sëñ Làmp, di gërëm sëñ Omar mi nga xam moo nekk suñu càmmoñ, di am mbégte bu baax ci jotaay bi. Waaye di siyaare soxna Maa Isa mi nga xam ne Baye Fallou kër Sëriñ Masamba la, mooy doon jàmbaar lool ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi, ndax foo gis ni nga ko waxee rek ci ñun, foo ko gis fu ne rek ci liggéey Sëriñ Tuubaa nga koy gis. Kon ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal suñu borom fanu gudd ak wér, moom njabootu Sëriñ Masamba ak taalib yi mu àndal yëpp. Waaye di sant bu baax ci teewaay bi nga xam teew nañ fi, ndax ñun wax ñun moom amuñu lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa, ni nga ko waxee loolu rek mooy suñu bëgg-bëgg tey, mooy suñu bëgg-bëgg ëllëg. Kon nag ndokk bi nga xamee ne tey jii ñëw nañ fii ci pàkk bu sell bi muy pàkk bu Sëriñ Masamba, ñëw fi di seetal barab bi, di waajal bisam bi nga xamee ne bis bu tedd la boo xam ne yoonu murid wépp mënees na cee jariñu, ndax Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Masamba daa doon koo xam ne kenn la woon ci Sëriñ Tuubaa, mu doon rakkam, waaye doon rakk joo xam ne ku ko dégguloon, ku ko jëfal jëf joo xam ne yaakaar naa ne nit dootu ko dab ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon mooy bàkk boobu, bis boobu bu ñëwee ñuy setal barab bi di ko waajal bisam, kon ku ci ñëw ku ne rek man ngaa rafet njort ne sa aju dana faju. Yàlla na Sëriñ Tuubaa faj suñu aju ci barke Sëriñ Tuubaa. Bis bi daal moom nii ne rek, ndax li ci gën a dolliku mooy bis bi keroog jëma sëñ jilum sëñ Mahamadan moom laa jot keroog bi ñu jot message su mbale mi, dafa ne bis bi de dañ ko duppee sëñ Mbàkke Buso. Kon bis boobu ton kon ñun dañ cee am beneen cër boo xam ne par taalibe, ndax da na ki ñu ko tuddee ñun sëñ Mbàkke Buso mooy suñu lépp. Bu ñëwee tudduwaat ci bis bi, kon jaadu nañ ñëw teew fi teewaay boo xam ne teewaayu taalibe la, teewaayu mbokk la, teewaayu xarit la. Ndax nit kat bu fekkee dañ koo tuddee bis, yaakaar naa ne ak njabootam li ñu fi war a def lépp njabootu sëñ Mbàkke Buso ñoo ko war a def. Waaye mel na ne ñu teewaal nañ ñëpp rek. Kon daal Yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak sëñ Masamba. Ñu ngi sant bu baax daal, di leen jéggul baax, di xam ne daal bis bi daal Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te daje ceeg tawfeex Sëriñ Tuubaa. Ndax mbooloo mi nga xam ne ñoom lay àndal muy Xidmatul Xadim, nga xam ne ñoom dañoo tënku ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Te sëñ Xaadim Fay mi moo ko jiite, ànd ko sëñ Omar Ndiaye mi ak góor yàlla yëpp ak soxna yi suñ ginnaaw, ndax ñoom lii rek mooy seen yitte. Xidma, xidmatul xadim na xidma moom ci lépp rek. Loolu mooy suñu mébét, mooy suñu bëgg-bëgg. Kon ndokk bi nga xamee ne ñëw nañ tàbbi si ci liggéey bi, ndax ñoom lii rek mooy seen yitte. Liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor, moom la ñuy xeeñtu saa su ne. Kon yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf sëriñ Mamour, ñu ngi lay sant baax di la jaajëfal. Kon mu wax ne beneen li ñuy wolof naan wenn sànn mu dal ñaari yoon mooy na kon moom ñëw taxawaay na taxawaayu ñaari cër. Taxaw na fi ngir set setal bi nga xam ne si ni moom ci la jëm, waaye taxawal na fi cëru ko sëñ Mbàkke Bousso, ndax kenn ku ne xam ne ne malgré sëñ Mbàkke Bousso lañ ko tudde. Kon loolu ñu ci am mbégte, kontaan ñu dëkk Guédé te ànd ak moom, di xam ne muy jàmbaar loolu, di ko bëgg lu baax, di ko xam ne lislaam ak sëñ bi rek moo ko ñor. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom dooleel ko te kàttanal ko, tawfeexal ko ba lim liggéeyeen liggéey lislaam yëpp, sama borom dimbali mu jëf ko ñu ko bëggee, barke borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Maaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaare, di jël sunu nuyoo ak sunu siyaar di ko teg ci loxol jëwriñ sëñ Lamp Fall mi nga xamante ne moo daaneel ay kàddoom léegi. Muy suñuy kàddu nag di kàddu yi cant ak ngërëm jëm ci jëmm ju sell ji nga xamante ne moom lañu àndal, muy sëñ Mamour Bousso, waaye feggoo ak jëmm ji sunu wet muy sëñ Xaadim Fay. Muy kàddu yi cant yoo xam ne daa bàyyikoo ci daayira fédération Nourou Darayni bu Cheikh Mouhamadou Fadal jëm ci waa Xidmatul Xadim bu sëñ Mbàkke Bousso, waaye jaare ko ci jëmm ju sell ji muy sëñ Mamour Bousso. Muy seen taxawaay bi nga xamante ne yaakaar naa am nañ ko ci liggéey bi, te yaakaar naa sëñ Lamp Fall leeral ko léegi. Muy taxawaay boo xam ne daa doon ñetti taxawaay mën naa ne, ndax bi ci jiitu mooy màggal gi nga xamante ne moom lañ tuddee sëñ Mbàkke Bousso, waaye bi ci des it muy taxawaay boo xam ne dañ ko yàgg a taxawee ñoom waa daayira Xidmatul Xadim. Waaye xooluñu ci sëñ Mamour Bousso, xooluñu ci sëñ Massamba, xooluñu ci maanaam képp koo xam ne njabootu sëñ Touba nga tey woote liggéey bu mel nii, ñoom buñ ko yëgee danañ fa dem taxawe fa comme nii nga xamante ne moom lañ fay taxawe. Beneen bi nga xamante ne mooy ñetteelu taxawaay bi mooy jëmm ji di wax ak yéen, bokk ci ñoom, di ànd ak ñoom liggéey bi. Liggéey ba it bañ ko dalee ànd ba léegi muy liggéey bu rafet, ñu koy ànd ak ñoom. Kon ñu yëkkati ay kàddu yu cant, ay kàddu ngërëm yoo xam ne daa bàyyi ko ci fédération Nourou Darayni, di leen ko sant ci taxawaay bi nga xamante ne amee nañ ko ci liggéey bi. Ndax yaakaar naa liggéey bi saa buñ ko dee def nii ñu ko àndee ak ñun, noonu lañ koy àndee ak ñun ci bis yëpp. Ba ci bisu màggal gi nii la ñuy àndee ak ñun, yendoondoo ci waañ wi, ànd ak ñun ci liggéey ba liggéey bi jeex. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jël kàddu yi di ko teg ci loxol jëwriñ sëñ Mamour Bousso, waaye mu jaar ci jëwriñ sëñ Xaadim Fay mi ak sëñ Mbàkke Sarr mi nga xamante ne moo jiite liggéey bi. Kon dañuy jox kàddu gi rek sëñ Xaadim Fay mi nga xamante ne moo yor liggéey bi, su ko defee mu gën a xuus, gën a yaatal ci liggéey bi ak taxawaay bi nga xamante ne amee nañ ko ci. Kon bisimilah jëwriñ sëñ Xaadim.
Billahi mina sheytaani rajim, bisimilah rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa, barke maam Cheikh. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur sant, waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, sun borom kàttanal ko, wéral ko, yàggal ko ci kanamu taalibe yëpp. Di ñaan ñi jiitu saa borom dolli leen njëggal te yërëm leen ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ci jataay bi, di ci jiital jëwriñ Sëriñ Maam Mor Bousso, di ñaan sun borom dolli ko kàttan, wéral ko ba li mu bëgg ci liggéeyal Cheikhul Khadim sun borom defal ko ci li kaw njortam ci barke borom Touba. Waaye ñi ngi leen di siyaar bu baax, di ñaanal njabootu Sëriñ Massamba gi yëpp, sun borom yàggal leen fi, sun borom yàggal taxawaay bi ci barke borom Touba. Di am mbégte bu baax ci liggéey bi nga xam ne moom lañu woo ñu fekk ko tatal ko, di ci liggéeyal Serigne Touba, waaye di ci liggéeyal jàmbaar ji Serigne Massamba. Comme ni koy jëwriñ sëñ Maam Mor Bousso waxe sànq rek ci sëñ Massamba ak ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim, yaakaar naa ku nekk xam na ne fi mu jaar ak ci liggéeyal maama ji muy Serigne Touba, magam ji muy Serigne Touba. Kon nag jàpp naa ne ñun buñ ñu wooyee ci liggéeyal Serigne Touba bi, rawatina liggéeyal sëñ Massamba, yaakaar naa loolu ak cant la, ndax ki lay woo ci liggéeyal Serigne Touba moom kooku da nga kaa war di ko neexal. Ndax kat yaakaar naa lii nga xam ne mooy Xidmatul Xaadim mu sëñ Mbàkke Bousso, taxawaayam ci biir Touba ak li nga xam ne mooy ay itteem mooy liggéeyal Sëñ Touba rek. Yàlla def tamit ñu dak di ko ànd ak jëwriñ joo xam ne ni yàgg na ci liggéeyal Sëñ Touba, kenn di ko nattable ci liggéeyal Sëñ Touba, muy sëñ Maam Mor mi. Mu taxaw ñu taxawaay boo am solo, ndax kat yaakaar naa meloon nañ ñeneen wala ñu waroon a dem ba mel ñeneen loo xam ne mën naa ëpp ab dayo, waaye tamit mu am taxawaay boo xam ne mi ngi ko taxawee ci biir Guédé, muy lan di jël ndaw ñi di leen woo di leen xirtal ci leen muy liggéeyal Serigne Touba. Ba yaakaar naa lépp luñ ci am ci liggéey Serigne Touba, médaille buñ ci mën di am rek wala fuñ ci mën di toll rek, moom yaakaar naa jëmam ji la. Te toll na fa ay góor yàlla yoo xam ne yaakaar naa ku ci nekk la nga war a am ci liggéey Serigne Touba am nga ko ba tey, lépp di tawfeex yu mat sëkk. Kon nag jàpp naa ne li nga xam ne mooy Xidmatul Xaadim bi sëñ Mbàkke Bousso, sëñ naa Omar mi wax na ko, nga xam ne moo nekk sunu ginnaaw ak sëñ Pape Gueye ñoom, moo la sëñ Naar ñoom, jëwriñ yëpp, ba ci soxna Faati Bousso bi nga xam ne tamit yaakaar naa ku nekk xam na ko ci liggéey bi, ànd ak sëñ Mamour ñëw teew fi. Kon nag yaakaar naa jotaay bii nii Jawaay sant la ak ngërëm, ndax jëwriñ sëñ Mamour mi kat mi ngi jugee fii ba Poroxaan. Ñun wax dëgg Yàlla dañ koy masawu coono yi, ndax bi may woo tey suba boobu mi ngi ci yoon, booba jógee guñ ci kër gi. Damaa jàpp ne woon sax day ñëw jubale ci kër ga, waaye biñ ko gisee fii ku nekk xam na ne moom coono kese moom la jëlee li nga xam ne mooy Poroxaan, yàgg na ci àll bi lool. Mbooloo mi tamit ñi ngi tuub bu baax, ndax mbooloo mi waroon naa mën a ëppee nii, waaye ni ma ko waxee sànq, soxna maam Isa moom tamit di ko ñaan suñu borom dolli ko kattan, wéral ko. Ku nekk xam na ne tolluwaayam ci liggéey Sëñ Tuubaa. Wax naa ko sànq, nee naa ko mbooloo mi kat waroon naa ëpp lii, ndax bis bi buñ ko jëlee duppe ko sëñ Mbàkke Buso, ñun ñu tudd waa ñu tudd ñooy Xidmatul Xaadim mu sëñ Mbàkke Buso. Yaakaar naa ni ko sëñ Mamoor waxee, lépp ñoo ko waroon def, waroon nañ fee teel a xëy si, lépp li ñu fi war a def lépp ñu taxaw ko. Waaye ku nekk xam na ne Daaru Muxti ji ak yeneen éléments yoo xam ne tamit xañ na ne ba léegi ñi ngi daaru, am na ñoo xam ne tamit yitte ak coono yi moo leen jàpp rek, waaye ñi ngi leen koy tuubal bu baax a baax a baax. Xidmatul Xaadim nag, comme ni ko Omar waxee sànq, ñun ak waa kër sëñ Massamba moom yaakaar naa benn lañ, benn bis doxul ci diggante bi, ndax ki nga xam ne mooy Omar mii nekk sunu ginnaaw, liggéeyu Xidmatul Xaadim fu mu nekk rek ma nga fa, ma nga cee def la ca war. Kon yaakaar naa buñ ñëwee fii dañ fee war a ñëw, ndax lii yaakaar naa tamit waruñu fee jëf jëf jo Omar waru fee jëf benn jëf boo xam ne dañu ciy ëppale, ndax moom tamit saa su nekk fu ñu mën di liggéeyee, fu ñu mën di wootee ci liggéey Xidmatul Xaadim, ma nga cay taxaw, di ci taxaw taxawaay bu am solo, waaye di ci taxaw taxawaayu waa kër sëñ Massamba, ndax xañ na waa kër sëñ Massamba lépp lu ñu waroon di ñëw di ñu ko ñëwal rek, moom daa jël lépp ñëwal leen ko, mu nekk xam ne lépp benn la. Kon nag yaakaar naa jëf jël la, lu waa jëf rek yaay borom. Liggéey bi nag mi ngi nii, Xidmatul Xaadim tamit nii rek lay doxee saa su nekk, muy kuréel boo xam ne nii daa sosoo ci li nga xam ne mooy mbalem Touba. Mbalem Touba tamit bu ñu ko waxee, tudd Gédé, tudd sëñ Mamor, nga xam ne sëñ Cheikh Abdou Latif, comme niñ ko daa waxee, Xidmatul Xaadim moo ñëw ba kër sëñ Mamor taxawal liggéey boobu noonu, tuddal ñu ko Xidmatul Xaadim sëñ Mbàkke Buso. Liggéey Xidmatul Xaadim sëñ Mbàkke Buso sosoo ci loolu, waaye sosoo ci jëwriñ ji sëñ Mamor Buso, ndax yaakaar naa lu jiitu Xidmatul Xaadim sëñ Mbàkke Buso, fu ñu tuddee mbalem Gédé rek, sëriñ bi la ñuy woo teg ko ci loxoom, mu nekk ci liggéey mbale moom noonu ba mu mat sëkk. Kon nag ñi ngi koy ñaan saa borom dooli ko kattan, wéral ko. Bis bi di ñaan saa borom may ñu fekke ak tal ko nii ñu si taxawee, bu ñëwee ñu taxawee suñu ëpp noonu. Ni ngi tuubal ñëpp, di jégalu ñëpp, waaye di jaare sunu caméraman yi nga xam ne tamit lépp fu màggal gi egg rek yéen a ko fa eggale. Di ñaan saa borom dool ñu jàmm, may ñu fekkee ak tal ci barke Cheikhul Khadim. Lépp lu ci waay jëf rek yàlla na ci daje ngërëmal sëñ Massamba ci barke borom Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, bu ngeen gisee nitaal bi yanj bii ak penc mu taaru mi, xam ne bisub Cheikh Massamba mi ngi ñëw. Bis boobee nag moo waral tey jii ñu woo góor, woo jigéen, woo mag, woo ndaw. Ana lan leen fu leen woo? Touba Darou Karim, ci pencum Cheikh Massamba. Ngir lan? Setal dëkk bi. Ñu waajal nag bisam bu màgg boobu di 27 ci baraxlu, di bisub Cheikh Massamba Mbacké fii ci Touba Darou Karim. Looloo waral sëriñ Mame Mor Anta Sali Mbacké joxe ndigal ngir ñu setal dëkk bi, jëkk ca biir kër sëñ Massamba ba mu set, teg ci néegub Yàlla bi ak penc mi ba mu set, teg ci li nga xam te ne mooy mbedd yi ba mu set. Soxna Maam Isa Mbàkke ahlu kafe ma nga ne, njabootu sëñ Massamba gi ñoo ngi nii, sët yaa ngi nii. Te Sëriñ Tuubaa dafa ñaanan nu soriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Loolee nag continuité la, ni mu ñaane ay sët yoo xamante ni foo leen fekk day yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la yoonu murit mel, noonu la waa kër sëñ Massamba mel. Ndigal rek la ñuy diglu. Tey jii nag li ñuy ñaan ci barkab liggéey bii ak waajtaayal màggalu Daaru Karim gi, man Abdou Baaxee Cuun, géwélub Xaadim Rasul, taalibe sëñ Abdou Baaxee sëñ Massamba, dañuy ñaan soror yi sëñ Maam Mor Anta Sali yeggale ko coleet ba mu yegg coleet, ñu ànd ko moom, kenn bañ a manqué, kenn bañ a wopp, xaalis bi bari lool, milliards yi bari, ñu liggéey ko sëñ Tuubaa.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziare, di balu àq ñëpp, tey di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekke ko ay déwéni déwén. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi ni yëkkati suñu kanamu kilifa. Sëriñ Alaaji, ña ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooleem suñu mbokki taalibe yi ñu toogal, waaye di nuyu sëriñ Mamor Busa ak suñu bàjjan soxna maam Isa Mbàkke ahlu kafe.
Di nuyu mboolee mbokki taalibe yépp. Sëriñ bi, liggéey bi ngeen ñu santoon, ñu àndoon ko ak njaboot gi ci kër gi, waaye ànd ko ak njaboot mbokk taalibe yi, ñoom ñépp ñu ngi nii toog. Ni ñu ko bëggee woon ci ñoom defe nañ ne ko. Ñu ngi ciy jaajëfal Sëriñ Mamor Bousso mii nga xam si ne tey jii la xëyee Poroxaan, waaye dafa yegg si rek daal di continuer ñëw ci liggéey bi, ndax suñu kilifa moo doon yegg si, te moom la ñu Sëriñ Alxaaji booleel ci liggéey bi, muy Sëriñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Mahmoudan Jobbe. Sëriñ Abdul Xaadir, ni moo koy waxee léegi, Sëriñ Alxaaji mii di suñu kilifa, Sëriñ Mamor Bousso mii moom nga doon waxal téléphone keroog. Tey jii Poroxaan la xëyee yegsiwaat fii ci Daarul Karim. Wax dëgg, njabootu Sëriñ Mbàkke Bousso jàpp nañ ci liggéey bi bu baax. Soxna Maam Isa Mbàkke mii, bàjjen Maam Isa, moom itam tubaarkàlla, ni mu ko daan defee ren jii sax dafa raw at yi jàll. Suñu mbokk yi nga xam si ne ñooy waa Sonaged, lépp luñ waxante woon ak ñun ca CRD ba wala réunion développement régional ba, remplir nañ ko en 100%, ñoom ak mairie bu Touba, Sëriñ Abdou Lahad Ka. Waaye nag ñuy jottali ay kàddu yu cant ci suñu mbokki taalibe yi ñu àndaloon liggéey bi, te ngeen boole woon ñu ak ñoom, ñu nekk ci seen kanam ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, booba ak tey jii liggéey bi yegg, lépp loo xamante si ne sàkk woon nañ ko ci ñoom ngir ànd kook ñoom, na leen nan randale lii wala nañ defar lii wala nañ puus lii, def nañ ko te anduñ caag benn xol bu xat wala benn xol boo xam si ne ñàkk naa ànd ak li war ci liggéey bi. Ngeen ñaanal leen ñu yokku te wér, te lépp lu ñu liggéeyal Sëriñ Touba, waaye lépp lu ñu liggéeyal Sëriñ Massamba fii ci ëttam bi, ñu man ko te fekke ko, te lépp lu ñu man ñu def ko ca seen kem kàttan. Maa ngi jéggalu kàddu yi, waaye dafa mënul woon a ñàkk. Bu ñu la boolee ak mbooloo ngay liggéeyandoo ak ñoom, bu say kilifa teewee nga jottali leen lañ la boole woon ak ñoom, ñu xam ne lañ la boole woon ak ñoom kat remplir nañ ko en 100%. Maa ngi balu xaq ñëpp, di balu xaq sëriñ bi, maa ngi jéggalu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi. Mbooloo mi fi nekk ñëpp, sëriñ bi nee na ñoo ngi leen di nuyu, di leen jottali nuyoo Sëriñ Mamour Anta Sali mi nekk ci biir. Di feeñal ak cantam bu baax ci liggéey bii ngeen liggéey fii ci barab bii, muy liggéey bu sell bu ànd ak Pastef, ànd ak yéene, ànd ak pas-pasu bëgg a jariñu. Yàlla leen ko ci Yàlla yóbbal. Amiin. Sëriñ bi nag mi ngi leen di sant bu baax, ndax bis bii day bisu Cheikh Massamba, barab bii di barabu Cheikh Massamba, te mu amul lu may Cheikh Massamba. Ñu bokk ko njaboot gi yépp nag. Liggéey bi doon loo xam ni mënut a ñàkk, waaye taxawaay bi ngeen ci taxaw nee na ak raw na sun jot, jéggi na sun jot. Nee na noo ngi ciy sant sëñ Maam Mor Bousso mii toog, ndax nii ko sëñ Modou Biram mii waxe, nekk ca Poroxaan, bis bi tax nga daal di bàyyi ko foofa, daal di dikk ànd ci liggéey bi. Nee na loolu day pas-pas bu rëy rëy boo xam ne kenn tegu leen ko woon. Biñ ko wootee itam, xam li sëñ Mbàkke Buso doon ci nun, doon ko ci Seex Masamba, doon ko ci Sëriñ Tuuba, doon ko ci lislaam bi, doon ko ci taalib yi yëpp, te matala ko te ñëpp jariñu ca. Nee na loolu moo taxal nu doon barkeelu ci moom.
Di ko tudde bés bi. Te xam ni sëñ Mbàkke Buso yeeyoo na ko nag. Nee na li mu yeeyoo lépp mënuñu ko jox. Waaye xam nañu ni lépp lu baax rek yeeyoo na ko. Waaye taxawaayu sëñ Mamour Bousso mii jëmmal na lépp. Ndax taxawaayu taalibe rek la taxawee. Nee na mi ngi nii. Nu nguuta dem sax ci bâtiment sëñ Massamba bi kër gu mag. Daa ñëw rek toog ci mbaar mi ngir taalibe ànd ak liggéey bi. Kon nag sëñ Mamor, sëñ bi ne ñoo ngi lay sant bu baax. Di sant njaboot gi yëpp. Di sant kilifa yi nga xam ne ñoo la yebal si. Lépp luñ ci séntu woon gis nañ ko. Sunu xol seet na bu baax. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bokki taalibe bi yëpp. Di sant kilifa yi fi teew yëpp. Ni ko sëñ Muudu Biram waxe, daanaka jërta dellu. Waaye soxna maam Isa Mbàkke awlu Kabe mii toog, nga xam ne doom la, waaye jàmbaar la, jëwriñ la. Sëñ soxna maam Isa, sa taxawaay sëñ bi nee na gis nañ ko bu baax a baax. Ak njaboot gi nga àndal. Sëriñ bi mi ngi la ciy sant, di la ci gërëm, te di la ci ñaanal, te di la ci ñaaxit tam. Ndax lu baax mooy def lu baax rek. Ginnaaw yaa ngi ci lu baax nag moom, bul tiit, bul jàq ci dara. Sëriñ bi nee na noo ngi sant itam taalibe yi yëpp, ndax bi nu wootee ñëpp a dikk, ànd ak seen pastéef ak seenu farlu ak seen yéene ju mat. Yàlla gis na seen jëf, xam na seen xol, gis na seenu liggéey. Yàlla na Yàlla nangu lépp te defal na ko muy tuyaaba ju yaatu. Mboolem ñi nga xam ne itam ñoom la ñu bokkalan liggéey bi, mu aju ci gouvernement bi, te CRD ba lañ ca sàkk woon lépp, lu ci bari dikk na. Te it yaakaar naa lépp it dina mat, ndax danoo teel a dikk tam ci Pastef loolu it nag. Mooy ñi yor wàllu setal gi, Sonacet ak monsieur le maire bu Abdou Lahad Ka, maire dëkk bi, teel na noo andi seeni matériel te jox ndigal ñan ko jox, ñu nekk fa ba lii ñu bëgg lépp am. Sëriñ bi nee na noo ngi sant kilifa yooyu yëpp, ndax lépp lu ñu engagé woon lu ci bari def nañ ko. Waaye ñu di sant itam ñi nga xam te ne ñoom la ñu yebal si woon fii ci Daaru Karim, ndax ñoom it dikk nañu ak seen Pastef ak seen yitte ak seen coono, bëgg lépp baax. Nee na loolu noo ngi leen ko seere bu baax. Nee na chef de service bu ci ne te mu amoon lu aju woon ci lii liggéey bi, mën naa ne def na ko 100% wala mu jege ko lool. Kon nag sëriñ bi yëg na ko, njaboot gi yëg na ko. Sëriñ bi nee na noo ngi leen ci sant bu baax a baax, di sant taalibe bi yépp nag, ndax fépp fu ñu déggee ndigal rek def nañ ko muy yitte, boolewuñ ko dara. Te loolu la taalibe war a doxee, ndax borom kër gii kat lépp lu mas a jëm ci Sëriñ Tuuba moo mata ca boppam ci dara, da ca sóobu ba jeex ca tàkk. Kon nag kuy defal kooku nag Pastef bu mel ni bu mel noonu rek nga war a yor ca wane ngeen ko. Te it gis nañ ko bu baax a baax a baax. Yàlla nañ ci Yàlla fay, amin. Sëñ bi sant na leen bu baax a baax, sant na mag ñi, sant ña ndaw ñi.
Sant na góor ñi, sant na jigéen ñi, ñëpp a fi dikk, ñëpp a def li sëriñ bi bëggal. Kon na Yàlla Yàlla faj seeni aaju, amin. Li ci dolli ko nag mooy ñu waajal bisu sëñ Massamba bi rek, ndax mi ngi ñëw kat bu soobee Yàlla. Nii mu fi tasee tey jii, nañ ko fi tasewaat ci booba rek, incha Allah. Kon nag yàlla nañ ci Yàlla dimbali, amin. Sëriñ bi nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Sëñ Mamadou Bousso, sëñ bi nee na mu ngi lay delluwaat di santaat bu baax a baax, di sant kilifa yi bu baax a baax a baax. Li nu bokk xam nañ ko, xam ngeen ko, te jàpp ngeen ko. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا.